Ah mbokk yi, ndimbal njaboot bi ñëwaat na, moo baax ci réew mi, yombal jot ak yónnee xaalis ci biir réew ak biti réew. Moo dellu si waat muy Tap Tap Send, transfert d'argent bi gën a wóor. Mi ngi noonu, yéen ñi nekkee Italie mën ngeen a yónnee xaalis te 1 euro rek ngeen ciy fay, maanaam 1 euro. Lii nag promotion la pour weer yi di ñëw, daw leen gaaw balaa muy jeex. Yéen ñi nekk Europe te nekkoo leen Italie, mën ngeen a def seeni ay transfert ndax frais yi weesuwul 2 euro, maanaam 2 euros dong. Yéen ñi nekkee Canada ak États-Unis nag moom fa la raay ba téenee, ndax du ngeen fay benn frais ci seen ay transfert ak lu ngeen mën a yónnee. Yomb na lool pour seeni mbokk. Lépp lu ñu leen mën a yónnee mën nañu ko dem retirer ji ak seen Orange Money wala seen Wizall. Daw leen gaaw télécharger application Tap Tap Send, ngeen dugal code promo Lutte TV, ñu may leen 10 euros pour seen prochain transfert. Së të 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 Tap Tap Send daal mooy bomb.
Yaay borom Seras, Taxe Seras, talibe moo Samba Fall. Taxe yaay borom Diamaguène. Taxe yaay borom Seras, Taxe Seras.
Xamante ni combat bu doy waar la nag le 8 janvier fële ci stade Iba Mar Diop ci digganteem ak Pam Ndoye. Take dama lay bàyyi balaa ñuy def dara ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñi lay seetaan.
Onze billah bisimilah inna wal yàlla. Ginnaaw bi ñu sante yàlla, julli si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di gërëm suma yaay, di gërëm suma baay bu baax a baax a baax, di sant suma sëriñ Mama Samba borom Ngàcc Fall, di ko ñaanal fa mu jëm yàlla na kawe suñu njortam, yàlla na ko suñu borom bi xaaree àjjana. Di sant suma sëriñ sëñ Seex Jëmmu Fall. Waaw, di jégalu nag waa koñ bi bu baax a baax a baax. Su fekkee ni dafa am ñu feebar, ñu affaire bi déranger, maa ngi leen ciy tuub bu baax, di jégalu. Jaajëf Baye Balla.
Take yaa ngi jëm ci combat bu mag sa digganteeg Pam Ndoye. Pam Ndoye duggoon na fii ci jàmm gën am fi ndam. Ñu ne déet na waaye mu ne day duggaat ndax doyalul. Xale bi ngay dajeel ndax xam nga ko ci mën a xeex bi ak ci mën a bëri.
Waaw, Pape Ndoye man awma lu ma koy wax. Li ma sekk ak moom mooy le 8 arbitre sifflé ma def ko ni mu ko war a def. Su ma bët teguma ko ci Pape Ndoye. Xëy na làmb moo tëradi rek ma war a bëre ak moom, mais taxul nag ma xeeb ko. Waaw, combat bi def naa si lépp lu ma mën ak lu ma mënul ak samay mbokk. Combat bi xam naa fu may yóbbu, xam naa fu ma mën a yóbbu. Waaw, di ko xamal ni ñun waa Lamsaar suñu père Maxi Mbargane dafa ñuy wax naan ku ñu dóor timis dañuy fayu gee, te dama war a fayu gee bi incha allah, mais taxul nag ma bëre waale ko.
Da nga war a fayu gee bi mooy lan? Ñëwee revanche dafa doy waar de.
Revanche la si waa jàmm gën.
Ci waa jàmm gën moom laa lay wax.
Mais man si sama jëmm du revanche. Damay ñëw consommer làmb, xool nu ma mën a amee ndam, nu waa jàmm gën bëggee ma defee ko noonu. Mais arbitre du ne prime ma pasar pasaree suma combat.
Gis nga Pam Ndoye li mu liggéey ci combat bi, état de physique bu Pam Ndoye.
Li muy liggéey man concerné wu ma, man li ma liggéey moo ma ñor, te dama gëm ni li ma liggéey du ma ko fa jàppee, dama koy fël teg ko fële waaw.
Dafa mel ni combat bi da nga ci am confiance. Dafa mel ni xale bi ngay dajeel da nga ko xaw a xeeb trop ci lamb ji wala.
Parce que Mama Samba Modou Moustapha Fall su ma ko xeeboon am na yu bëri du ma ko si def. Ku si génn dem si àll bi, dem si fu ne, yaakaar jaam lañ di dogal suñ borom bi la ñuy ñaan, di ñaan suñ borom bi yàlla ñu yàlla suturaal, defal ñu ndam bu set wicc. Waaw, mais musum ma ko xeeb te doxewu ma tànk yooyu noonu. Lépp lu waaw li war si combat bi, waaw lépp lu mbër war a def pour am ndam maa ngi koy def. Au contraire dama naan li ma def si làmb ji est-ce que moom def na ko si waaw.
Mais diggante bi combat bi taxawee ak léegi yàggul. Préparation combat bu gaaw, est-ce que loolu yomb na ci mbër?
Loolu mettiwul si man, xaw ma nag beneen mbër, ndax man foo ma fekk maa ngi entraîné. Sama combat bi passé 28 jours laa ko jël. Waaw, te bi ma ñëwee dama duma dama daan. Waaw, mbër day pare. Waaw, doo bàyyi ba am combat di doo ko entraîné. Waaw, suma combat ma Pape Ndoye su nekkoon une semaine sax pare naa pour bëre ak moom.
Kon su ma la déggee bu baax mooy combat bi depuis bi mu taxawee ba léegi teggi woo sa tànk benn yoon, yaa ngi entraîné.
Xalaatuma ko ndax dafa am fu ma teg sama bët. Te millions yi dama naan sama gars yi dama koy gis nii te dama ko war a jëli. Te loolu lu ma gëm la, lu nekk sama biir xol, te dama koy jëli incha allah.
Lan ngay wax Pam Ndoye? Mi ngi lay seetaan, mi ngi jàkkaarloog yow live, waxal ak moom.
Yee Pape Ndoye li ma koy wax lu dul di ko ñaanal jàmm. Yee le 8 mu ñëw jàmm ak salaam. Ñu fair play, mu ñëw ma jàpp ko daan ko ñu ñibbi. Yee Lac Rose may ma sens. Waaw.
Taxe balaa ngaa sant, ñu gis ne combat bi ba nga ko jëlee yàggul, waaye daj nga ci loo xam si nii musoo koo daj ci combat. Waaye tamit ngay bëre koo xam si nii, ngay bëre koo xam ne ndaanaan la, jarut a xeeb, ndax sa adversaire la, sa nawle la. Waaye ngay bëre tamit combat boo xam ne revanche la, revanche la ci réew mi, revanche la si ñi nga ne ñi nekk sa ginnaaw. Nan ngay waajalee combat boobu?
Waaw, li ma koy waajee mooy que li mu doon champion yee moo tax ma daj si lu metti pour ndam am ndam, ndax champion soo ko bëggee daan da ngay daj lu metti. Su ma gars yi ñoom ñëpp a ko bëgg, ñëpp. Yee ku si nekk da ngay ñëw jàppale ma contact physique. Waaye damay contact ba mënatuma def dara, ñu ne ma jugal ndam bi jar na ko. Yee kon ñooñu mënu ma leen fay quoi. Waaw, mais maa ngi ñaan suñu borom bi yàlla na ma suturaal si ma Pape Ndoye.
En tout cas Pam Ndoye nee na NGB bi yëpp ñu ngi ci ginnaawam, ñaari tali, Biscuiterie, Grand Dakar.
Yee ma
Rawatina waa koñ ba mu dëkk Bagaar.
Man mafia Seras bi, mafia Jàmmagën bi, mafia tandem si bii ma dëkk, booy yoole yoole yi àdduna, booy guy ga sëll mu ndaw, booy baaru sëñ Fallou, ñoom Ansu, waaw, tableau xaadim, booy ñu ñëpp. Waaw, lamb ji man dama naan sax benn instant booy ñoom ñoo ma ko gën a bëgg ndax sax.
Ah mbokk yi, ndimbal njaboot bi ñëwaat na, moo baax ci réew mi, yombal jot ak yónnee xaalis ci biir réew ak biti réew. Moo dellu si waat muy Tap Tap Send, transfert d'argent bi gën a wóor. Mi ngi noonu, yéen ñi nekkee Italie mën ngeen a yónnee xaalis te 1 euro rek ngeen ciy fay, maanaam 1 euro. Lii nag promotion la pour weer yi di ñëw, daw leen gaaw balaa muy jeex. Yéen ñi nekk Europe te nekkoo leen Italie, mën ngeen a def seeni ay transfert ndax frais yi weesuwul 2 euro, maanaam 2 euros dong. Yéen ñi nekkee Canada ak États-Unis nag moom fa la raay ba téenee, ndax du ngeen fay benn frais ci seen ay transfert ak lu ngeen mën a yónnee. Yomb na lool pour seeni mbokk. Lépp lu ñu leen mën a yónnee mën nañu ko dem retirer ji ak seen Orange Money wala seen Wizall. Daw leen gaaw télécharger application TapTap Send, ngeen dugal code promo Lutte TV, ñu may leen 10 euros pour seen prochain transfert. Së tët Tap Tap Send daal mooy bomb.